Jërëjëf mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, une télé une vision. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu réew mi, di nuyu téléspectateur yu Bantamba TV. Mbokk yi, képp koo xamante ni yaa ngi ci sa biir salle di ñu seetaan live, ñu ngi lay nuyu, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal wér. Mbokk yi, di nuyu réew mi, di nuyu bitim réew, di ñaan Yàlla suñu borom bi dara tëwul, yal na Yàlla suñu borom def jàmm ci biir réew mi. Ñi tëdd ci lalu hôpital yi, yal na Yàlla suñu borom saafara leen. Ñi te caabi féete ginnaaw, mbokk yi, yal na Yàlla saafara leen. Tey di ndokkeel tey ki nga xamante ni moom mooy Ndiaga Niang. Ndiaga Niang doom la ci Serigne Modou Niang. Ku ne xam na ni tey arène nationale, journée Serigne Modou Niang mu Niang production la woon, nekku fi, mu wute ko. Fa mu tëdd, Yàlla na ko fa Yàlla suñu borom fekk ak yërmandeem, xare ko ca àjjanay firdawsi yi. Mbokk yi, grand combat bi nag ñu tudde woon ko ki nga xamante ni moom mooy le président Abdoulaye Wade, ki nga xamante ni mooy monsieur le maire, le premier magistrat de la commune de Guinaw Rails Sud, moom moo ko fa teewaloon ak délégation bu mag. Combat spécial bi Karim Meïssa Wade lañ ko tudde woon. Yooyu yëpp ci kóllëre la bokk, loolu lépp ci maanaam ànd bu sincère la bokk. Kon ñu ngi félicité bu baax Ablaye Diop, monsieur le maire, di félicité képp koo xamante ni ñëwoon nga ci stade bi, waaye di félicité bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy Ndiaga Niang di doomam ak Xaadim, ñoom ñëpp ñu ngi leen di félicité ci journée bi. Mbokk yi, di leen fàtte ni bésu le 20, incha allah, le 20 août, ñu ngi ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Fallou Ndiaye, le promoteur numéro 1, ci combat bi nga xamante ni moo war a dox ci diggante Jeex Jàmm ak Diop 2, incha allah, le 20 août. Loolu en direct lay doon ci biir Bantamba TV, mbokk yi. Incha allah, bouquet canal bi 118 la, TNT bi numéro 9 la. Bu la neexee nga dem ci YouTube bi nga seetaan ko live, doo fay dara. Loolu Bantamba TV ñoo ko jagleel réew mi, jagleel ko sénégalais yi, xam ne sénégalais yi làmb la ñu bëgg, làmb suñu cosaan, làmb suñu culture, làmb suñu sport national. Moo tax ñu ñëw di leen ko jox live saa su ne, ni ngeen ko daan defee rek, bu tàkkusaan jotee samedi muy dimanche, ngeen toog ci seen biiri salle, toog ak njaboot gi di seetaan làmb. Loolu la ñu bëggoon, te incha allah di am na yeneen bés yoo xamante ni mi ngi suñu kanam, muy bésu le 27, ñu ànd ceeg Ibulaay production, diggante Mor Kankang ak Youssou Ndour. Yu yëpp ci biir Bantamba TV di ngeen ko am. Waaye mbokk yi tamit, ñu jëm ci bés boo xamante ni bés bu mag la, muy bésu le 19 août, ñu ànd ceeg ki nga xamante ni moom mooy Tawféex production. Tawféex production moom tamit jamono yi yëpp mi ngi yëngal Tëngéej, stade Ngalandou Diouf, di fa tëgg ay combat yu am solo. Moom la ñu àndal bésu le 19 août, incha allah, jëm stade Ngalandou Diouf le 19 août. Grand combat bi mu ngi war a dox ci diggante Double ak Laye Bruce Lee. Mu nekk combat boo xamante ne Laye Bruce Lee, ku ko xam xam ni moom tamit ci champion yi la bokk, ci espoir yi la bokk. Mu nekk bés boo xamante ni ku fa ñëw di nga màndi làmb, ndax bëri na ci ay xale yoo xamante ni ci combat préliminaire yi ñoom ñëpp ci espoir yi la ñu bokk. Te yaakaar naa ni bés bu mag la ci wàllu làmb. Bés boobu nag, ki nga xamante ni moom mooy Tawféex production, dafa jël drapeau bi jox ko ki nga xamante ni moom mooy Mbay Fall. Mbay Fall nekk promoteur immobilier. Mbokk yi, kon bés boobu Mbay Fall mi ngi toog, xam naa ne ci kanam tuuti moom dinañ ko jox moom it mu nuyoo. Grand combat spécial bi tamit war a dox ci diggante Guy gi ak 2S. Guy gi ak 2S, loolu lu doy waar la nag. Xam naa ñoom Mohamed ak Boy ak yooyu, ñoom 2S la ñuy supporter, parce que comme 2S moom mooy suñu yëf, incha allah rabbi. Mais guy gi ak 2S ñooy bëre combat spécial bu nekk combat bu am solo. Boobu tamit drapeau Pape Samb la. Pape Samb tamit promoteur immobilier, promoteur immobilier yu xarañ sax, léegi dañoo xarañ de, promoteur immobilier yi. Mbokk yi, troisième combat bi, drapeau bi tamit ñu ngi ko jox ki nga xamante ne mooy Bàcc Gueye. Bàcc Gueye tamit promoteur immobilier la. Boole moo koy bëre, nekk écurie Pikine Wakhinane, ak ki nga xamante ni moom mooy Caatu Jokkul. Caatu Jokkul mi ngi nekk écurie Songane Gueye. Écurie Songane Gueye, gis nga bëri na ay xale yoo xamante ne ay champion la, ñu ngi foofu ci biir Tëngéej, fa la ñu nekk. Bu ma la waxee Karbala mi nga xamante ni moom moo bëri woon ak Fëgala bu Ngor, waaw, bés boobu doot ñu ko fàtte ci wàllu làmb. Mbokk yi, ma bàyyi leen ak ki nga xamante ni moom mooy promoteur bi, Tawfekh Production, mu nuyu leen à travers la Bantamba TV. Tawfekh, maa ngi lay nuyu.
Balla, ñu ngi lay fay. Balla, maa ngi lay nuyu. Di nuyu képp ku fi toog rek, ku bàyyi ay yitteem yëpp ñëw fekk ñu fii. Di nuyu sama xarit boobu nga dendal muy Bàcc Gueye. Di nuyu sama frère bi toog muy Pape Samba.
Di nuyu képp ku fi nekk rek, maa ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm.
Bésu le 19.
Waaw, le 19, xam nga bi mooy troisième journée bu Tawfekh Production. Ñëwoon nañ le 21 mai, ñëw le 9 juillet, ñëwaat le 19. Le 19 bi sax, li tax ñu pousse ko mooy le 13 août la woon. Mais dafa am nit koo xam ne daf ñu jige woon loolu, nekk suñu pap di suñu xarit, muy doomu Tëngéej di François Goudia Gueye Dangu. Suñu borom jël ko ci talaata bu le passé dem, moo nekkoon huitième jour bi. Mu jige woon ma jige koo xamante ni maanaam sama lépp la woon. Loolu mënu woon ànd ak tëgg làmb ci dimanche bi. Loolu ñu pousse journée bi la ba le 19 bi, samedi bi.
Ba le 19. Mbokk yi, ma bàyyi parrain yi, ki nga xamante ni moom moo nekk sama droite rek mu nuyoo. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ah, mën nga ñu wax tur beeg yooyu.
Pape Samba. Yéen ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm.
Pape Samba, promoteur immobilier.
Waaw, Pape Samba, waaw, immobilier. Promoteur immobilier. Kii sama doomu ndey la. Dama feebaroon sax, mais dama forcé jóg. Mënuma woon a ñàkk ñëw si bis bi. Li mu wax sànq rek. Ñun ñaar benn ran. Bis bi dama koy ñaanal ñu fekk ak jàmm. Yàlla may ko si lépp lu mu mbëbët rek, Yàlla na ko si Yàlla sotti. Di nuyu tamit Mansour ak Abbas ma àndal, samay frère lañu. Di nuyu sama xarit bii, sama mbokkum promoteur mi. Di nuyu tamit mbër yi. Li may wax rek, ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Xàccindoo dóorandoo rek. Que le meilleur gagne. Loolu daal laa am si lu may wax daal.
Que le meilleur gagne.
Waaw.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Bésu le 19, mbokk yi, ma bàyyi ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Sall, moom tamit promoteur immobilier ba Mbaye Sall. Mbaye ñëwagul. Ok. Bàcc moo nekk à côté. Kon mooy Bàcc Guèye. Bàcc Guèye, maa ngi lay nuyu. Bésu le 19, ma bàyyi la nga nuyu ak ñi lay seetaan. Ci la ñu jëm.
Waaw, maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp. Di leen ziar, di leen sargal bu baax. Pape mi nag moom suma xarit la. Suma xarit la, suma nitu démb la. Làmb boolewuñu, mën naa ne làmb boolewuñu. Waaw, bu amee bésam jël ko tudde ma ko. Day nekk lu may rafetlu. Di ko ñaanal tam mu yokk ba yëg ko. Waaw, di ñaanal ñi fi nekk tam ñëpp. Ku ci ne saa borom jàppale la ci li nga bëgg. Defal la xewal. Waaw, bu ñu àggee ci bés bi nag, mu nekk loo xamante ne lu taw feexe lay doon. Waaw, luñ ci bëgg lu ne rek, Yàlla jàppale ñu ci. Ci kàntanu Yàlla.
Luñ ci bëgg lu ne, Yàlla jàppale ñu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Mbokk yi, yaakaar naa ne bésu Tawfekh Production, ah, bés bu rëy lay doon ci Tëngéej, ndax gis naa ne saa bu organiser bés ci biir Tëngéej, Tëngéej dañuy génn, waa Bargny dañuy ñëw, ah, mais rawatina waa Kër Ndiaye Lo, ah, Bambilor bi ñëppay ñëw, parce que bésam moom moo toll noonu. Ndax promoteur la boo xamante ni bi mu ñëwee ak léegi yàggul, mais c'est vrai que ni mi ngi def ay jéego ci làmb. Mbokk yi, dañu ànd ak, dafa ànd ak nag waykat, ànd ak ndaanaan. Ah, dama bëgg ñu jox ko micro bi rek mu bégal nu tuuti rek, ah, balaa may ñëw ci champion yi ak ñëwaat ci parrain yi, naka la ñuy waajalee bés boobu, incha Allah rabbi. Kon ma jox ndaanaan bi nga xamante ni moo nekk foofu ci biir salle bi, mu bégal nu tuuti.
Ay way na riiro ndeysaan na riire.
Ñëwal.
Keroog gaa ñalange sa baay man. Waaye ta ngi déglu leen. Ay waaye lebu yi yëngu leen, waaye Yoff yëngu leen, jàpp ngor ba tubaab jalaaw.
Ndeysaan.
Ay waaye sama waaji pap seen ma woote. Ajaratu ndey sekkay sa yaay. Ndey sekk ndey faala yaayam, ndey faal ngoone juuf. Alaaji mbay seen ay sa baay. Mbay seen ay day yaayam. Waaye alaaji dam seen ay sab maam. Njooro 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 gan jigéen. Waaye sama waa ji yemul foofu. Dafa jël ñetti drapeau bi mu tudde ko mbay sàll mu yaa meri mbay. Bi mu jël drapeau bi tuddee ko Pape Samb sama waaji. Asu mbay sa yaay. Asu mbay sa yaay, alaaji Asan Sambay sa baay. Chéri Seyna bu moroon ndax mu Jamila. Waaye bu bés baa laay sama waaj yi di nga xam mu jël nag drapeau.
Tuddee ko sama waaji ma yar te ngéej la juddoo. Ey waayi bay bàcc gay mbokkum dayu fàllu gay sama waaji ma fonk lool. Aji Binta Caw nga may sa yaay Binta Caw Alaaji Mbasu Ngom mooy bàyyi Mbisaan Ngom.
Ndeysaan.
Waaye Abdourahmane Gaye sab maam sab ma waaji gis bëgg Yàlla moo koy def ci jaam min bañ ci jikkoom lay doon. Ay waay nariiro bàcc nariir gay mbokkum ndeyu bàyyi fallu Yàlla ala may bilay sama waa ci gërëmi nga Yàlla ala may. Waaye bu ñu ñëwee bantamba Alaaji Bekkaay Mbay bàyyi Petit Mbay waaye bàyyi Modou Mbay sama waajooje Sénégal la juddoo, Sénégal la màggee, Sénégal la fekk baax, Sénégal la suufi maamam.
Ndeysaan.
Ma faali kumba ndaa may maamam balaa jóg fukki balak ñaar ne tuy.
Waaw Petit doo wuyu. Ndeysaan.
Yàlla ji Bekkaay ñu ngi lay sargal Mbay bàyyi Modou Mbay. Garmi la waa jange sama waay garmi la waa jange.
Ndeysaan. Mais lii ku ñëw Tëngéej le 19 lii mu ànd ak sabar lii loolu lu doy waar la.
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax ndax tey nii tudd drapeau bi ñëpp sumay xarit lañu.
Ndeysaan.
Tëngéej lébu rek gumbe rek la ñu xam ak ndaw rabin.
Xoolal caméra bi.
Gumbe rek la ñu xam ak ndaw rabin. Damay ragal kay ku rate ndax di nga am place. Mais Papa Sène lu mu xewle ñu tudde ko Pape Samb, tudde ko Mbay Sall, tudde ko Bàcc Gueye. Defe naa ne délégation yi bu ñëwee rek stade ba dina fees. Di nga fa gis cosaan gumbe, di nga fa gis ndaw rabin, di fa gis lu nekk macha allah. Yal nañu Yàlla defal jàmm ban yëg si jàmm ak salaam.
Ndeysaan.
Merci beaucoup.
Kon daal bés boobu daal yaa ngi koy waaj bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu ngi koy waaj di ko préparer aussi ñun tamit ndax suñu doomu ndey bu xewle dañuy ñëw.
Incha allah.
Kii lu mu jàpp rek damay daw ñëw bu neexee Yàlla. Te incha allah ni mu sagalee Tëngéej sag mu sagal ko mbër yëpp. Ah, Yàlla mi am fay, Yàlla na la Yàlla fay ci barke Seydina Muhammad. Jërëjëf mon ami.
Amiin yaa rabbi. Amiin. Jërëjëf, jërëjëf waykat bi nu mu tudd sax?
Ouzin.
Ouzin. Moom daa mën a way, ndaanaan la pire.
Ndaanaan la waaw.
Ah, ndaanaan pire, ndaanaan pire.
Kii moo daan dar Paala Mbeng bi Paala nekk ci dëgg.
Ndeysaan Pala Meng. Waaw ndeysaan moo ko daan dar.
Ndaanaan la.
Kii dafay maanaam li mu def nii ndaanaan dëgg moo ko man. Waaw, parce que ndaanaan ngay jox micro rek ne ko wayal ak pa mu way. Waaw, li mu def ni yombul de.
Xam nga maanaam ñun dañoo delluwaat. Li tax ñu dellu mooy Balla bëgguñoo def erreur. Ndax dafa am ay promoteurs yu jaar Tëngéej. Am yoo xam ne fekk nañ fa, am yoo xam ne fekkuñu fa. Mais ñi nga xamante ni fekk nañ fi ku mel ni Paala, dafa am ñu ko doon accompagner te ànd ak moom. Bi mu génnee dañoo delluwaat tegaat foofu suñu tànk, xool ñu doon ànd ak Paala te daroon ko, ñoo delluwaat ñoom uuf si ñoom. Parce que wolof dafay faral wax ne ki da jitti néeg bu lëndëm moo la woon na ngay toogee. La mu xem ci géew bi ñun xamuñu ko. Buñ ko jëli jiwul rek dañuy daanu.
Ndeysaan.
Moo waral ma toppaat ci tànk yi.
Kon bés boobu daal mën nañ cee xaar cosaanu lébu.
Waaw, mënul ñàkk. Mënul ñàkk mooy li Ouzin wax léegi. Parce que ku ne Tëngéej ne cosaan, te ku ne cosaan ne lébu. Am na loo xam ne nag mënul ñàkk.
Ndeysaan.
Waaw, ndax ko nga dendal rek maamam moom jokkul.
Waaw. Waaw, way na ko léegi, nee na ko tëdd na ba wax sunu baay Alaaji Mbasu Ngom.
Kon donc kon xam na ne kon kooku xam nga ne am na loo xam ne te ni mënul yomb.
Ndeysaan.
Alaa kulli àllin day am. Mënul ñàkk.
Ndeysaan. Mbasu Ngom moo jur Mbisaan.
Kooku
Ndeysaan. Maanaam kon bés boobu daal du bés boo xamante ni bés buy yomb lay doon, bés bu mag lay doon. Ma nuyu la Double, ma bàyyi la nga nuyu ak ñi lay seetaan.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa plateau bi, di nuyu sama grand yi nga xamante ne ñoom laa fi àndal, ku ci mel ni grand Talla, Biram ak Moussa ak Boynar Fall. Waaw, di nuyu waa Tëngéej yëpp, rawatina Guy Murit. Di nuyu sama papa Pa Dia. Di nuyu waa kër ga yëpp, di dem ba Saloum, di nuyu sama dëkk Jagle. Di nuyu sama staff lu ci mel ni Laay, maa ngi koy nuyu mook soxnaam. Am maa ngi koy nuyu mook soxnaam. Paco maa ngi koy nuyu. Moustapha Sène maa ngi koy nuyu ak soxnaam. Di nuyu sama papa bu baax ak sama yaay. Di nuyu sama grand Aliou borom station MK, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam.
Maa ngi koy jaajëfal bu baax moom, yaakaar naa adversaire bi ñëwul. Ah, dañuy dem ci combat spécial bi.
Buñ ci jógee après ñëw ci grand combat bi, buñ ci jógee ñëw ci parrain yi, buñ ci jógee ñëw ci promoteur bi, incha allah. Ndax bés boobu moom incha bul sax sonn ak Bantamba TV, bu soobee Yàlla loo ci bëgg di nga ko am. Ah, ñu dem ci combat spécial bi. Combat spécial bi ñu dem, combat spécial bi yaa koy bëri. Caatu Jokkul mooy dooru ñëw. Caatu Jokkul, xanaa embouteillage bi la teewul. Caatu Jokkul, xanaa sa fee miti.
Dëgg la, dëgg la.
Ah.
Sa fee miti, waaw.
Ndax mu ma bàyyi la nga nuyu.
Mais mu wàññi ko waaye. Siyaare nu ngi siyaar mbooloo mi yëpp. Waaw, di nuyu fi yëpp képp ku fi teew, turam ak santam. Xam nga di bëgg waa Tëngéej gépp, di nuyu baj sunu mag ju baax la ko. Waa maa ngi bëgg daal ñoo fi àndal ay sek ay booy jaxaraay. Maa ngi bëgg ñëpp di ko bëgg moom. Waaw, wasalaam.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Baye Balla.
Naka ma?
Naa naka waar yi?
Sant rek.
Nag ma ma am lu ma wax bu baax. Bàyyi moom la.
Waaw. Ma bàyyi.
Waaw. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi.
Am teel.
Di sant samay ñaari waajur, di sant sama yaay, di sant sama papa, di sant Pikine gépp ak ginnaaw raay bu may bàyyeekoo. Jox dafa am benn Si dafa am benn affaire moo bëgg a lancé.
Ginnaaw raay nga bàyyi ko.
Ku ne xam ne mbër bu ndaw dafa metti, rawatina combat bu ñu taxaw pusaat ko. Yow xam nga ginnaaw raay foofu ay champion fa ne, rawatina ak Pikine. Te dañu am yaakaar. Tëjal sa gémmiñ ma wax.
Yaa ngi tëjloo sama gémmiñ yow, ñu oonu fi pour nu wax nga muy tëjloo sama gémmiñ. Waaw, doo bomb ji.
Yaa ngi dégg. Di ziar ñëpp. Dafa am lu ma bëgg a lancer, après ma ñëw si kii.
Waxal.
Xam nga combat bu taxaw ñu puus ko, ku ne xam na dafa metti, rawatina si mbër bu ndaw. Waaye Yàlla daa def ñun fu ñu dëkk, gox bu ñu dëkk, muy paa di mag di xale, ñëpp dañoo bàyyi seen yitte di jàppale Bolle 2. Ku xam Bolle xam ne mobilisé la ko xamee. Man du ma kii, dafa am lu mu demee.
Man ni du ma wax yow.
Da ngay noppi ma wax.
Du ma noppiwu ma.
Sa ñaawaay bi ngay expliqué.
Fexeel rafet yow.
Yaa ngi dégg.
Maa Noppi.
Waaw, mais dafa am lu may lancé rek. Dafa am lu may waaw, même ma wax waay.
Ma Waaw, waxal micro baa nga ko micro dama micro.
Baye Baba.
Waaw.
Dafa am lu ma gën a yitteel. Kii du maag moom, dafa am lu ma gën a yitteel.
Mais waxal ak moom ba pare.
Waaw, taxawal ma am Taxawal
li ngay wax.
kii yow la nag tey.
Man ak moom Baye Balla, damay nuyu sama père yi fi toog ñëpp.
Ñoo jàkkaarloo, waxal si man.
Di nuyu sama parrain, di nuyu parrain yëpp daal. Man mun naa yaakaar ne moom lañ tuddee suñu drapeau, mais yaakaar naa ne parrain yëpp suñu père leen. Te yaakaar naa bis bi lu koy taaral, ñoom yaakaar naa ñoom la gën a soxal. Parce que ñoom it ay champion leen, ay jàmbaar leen, dañuy ànd ak sañuy nit. Te bëgg naa tamit ñoom bu ñu ñëwee fekk bis bi taaru, fu ñu tourné xale yëpp ne fan ma gunge mbër yomb na, waaye dugg supporté ko moo jafe.
Bi mooy sa ñaata combat?
Man maa ngi bi mooy sama 5 combats. Maa ngi si 4 victoire.
Trois combats nga fi waxoon.
Maa ngi si 4 victoire bi mooy sama 5 combats.
Yow nag?
Waaw, léegi même nga dafa am la gën a soxal.
Waaw.
Booy ñoo ma yónni.
Yan booy?
Sama booy ñoo ma yóbbante.
Waaw.
Nee ma boo demee, nga ne monsieur Bàcci Gueye ak dimbali ma Pape Sarr.
Pape
Nga ne leen ñu Pape Samb.
Samb.
Nga ne leen ñu may ñu ay bolok. Parce que ku ne xam na ne ñun dañuy fekki, dañuy jóge ba Pikine nar a ñëw ba Tëngéej. Te yaakaar naa dañoo war a am anam bu ñuy ñëwee. Ma bëgg balaa ma fay jóge.
Da ngeen bëgg a taaral bés bi.
Damaa bëgg taaral bis bi, te man maay taaral bis bi, maay bëre, maay daan si kàttanu Yàlla. Ma bëgg nag balaa ma fay jóge, maa leen koy ñaan si barki Alaaji Fallu Mbàkke bi ma yaakaar, ñu jàppale ma si ay bolok ma jox ko booy, parce que loolu rek moo ma yitteel.
Waaw, ñoom dégg nañ la.
Voilà, loolu laa bëgg bala maa jibi.
Sa booy bi yaa xam te ne la.
Caatu Joxul, man la Bolle 2, doomu Pikine, ginnaaw raay Dakar, ba may tànk di lakke.
Yéen a mité.
Bilaa walaay mosoo saxaar. Champion bi nag daa mer de. Samay combat c'est pas
mer fu su ma seex barko démb doon bëre war fi jaay ka suñu yomb. Man boo meree benn mer naa 10.
Yaa koy gën a yombal. Yaa ngi dégg.
Mais man loo bëgg a xeex, loo bëgg nan si dem maa.
Waaw, da ngay def maa la mën, maa la ëpp doole.
Da ngay wax lu la neex rek.
Maa la mën, maa la tapet bu ma nga naan da ngay nangam sangam.
Barke Serigne Bamba. Tapet.
Dinaa la duma.
Boo xoolee suma kanam gis si tapet nga wax.
Ragal nga naa may kii.
Tapet nga wax sax suma kanam jege tapet jegew fa.
taxawal bu baax laa la wax. Barke Serigne Fallou Mbacke ba
Yow fexeel taxaw dëgër bu boobaa. Nga naa maan taxaw lu baax.
Tapet ñëw fi da nga liggéey.
Fii nii fii nii du taxaw Taxaw si géew bi la. Yow yaa war a liggéey ba sëriñ si.
Yéen
Yow defal nga physique, defal sa xol bi.
Xanaa da ngaa tiit.
Dama lay bëreloo, dama lay daan.
Dama am doole. Xale bu ndaw am doole.
Man doole daanu ma.
Barke Serigne
Dara jege maam Seera Fall doole daanu.
2002 laa judd, xale bu ndaw.
War na
Arbitre sifflé, ku njëkk a xeex.
2002 laa judd, xale bu tuuti. Da ngay Juddal 2004, mais dama la su la jàppee maa la dóor ba nga sonn daan la.
Man 2005 la ma juddu. Voilà, dama laa wax. Barka maam Seera Fall loo ndama si man def ko. Mais yow naa la xamal ne dama la jekkoo rek nga toog sa gémmiñ.
Yaa ngi dégg.
Baye Balla, man la boole deux doomu Pikine ginnaaw
Bu arbitre sifflé, kuy njëkk?
Loo nam ma si man def ko, mais ma la jekkoo nga toog sa gémmañ yow.
raay Dakar. Waaw, dama bëgg a man la boole deux doomu Pikine ginnaaw raay Dakar.
Déglu ma.
Ba may tàng di lakke caatu jokkul musoo saxaar.
Bu
Fexeel lakke waat.
Champion bi daameer samay combat seetaan nga var.
Kon tàngoor nga bay lakke. Kon bàyyi nii nga
Ginnaaw raay lañ ma saf roi des arènes la ñuy
boy
tànga.
toog di xaar. Man maay mbëru jeunesse bi.
Caatu Jokkul, bu arbitre sifflé, kan mooy dóor?
Nga ne?
Kuy xeex bu arbitre sifflé?
Kii du def dara. Yow kii di jàppaan nga ama
Bu yéegee ku ma wàccee ko de.
Ah
ka ngay waay.
Bu yéegee ku ma kirim ko si géew bi.
Ah.
ah,
Bu yéegee ku ma kirim ko si géew bi.
ba li ngay wax boole boole am nga problème de.
Safoor koy fekk si géew bi.
Ibrahima Mécanicien xam na bu baax, sama mag la, ñu bokk ndey ak baay.
Waaw, Iba.
Moom sax xam na du ma kii.
Ndeysaan, yow Iba yéen a bokk ndey ak baay.
Youssou Ndour sama mag la.
Ñu bokk ndey ak baay, sama mag la.
Youssou Ndour sama mag la.
Ah,
Ibrahima mécanicien mu ngi seetaan, mais xam ne boo
Youssou Ndour sama mag la. Youssou Ndour deux.
Iba
Youssou
nuyoo neexee nga
mécanicien champion.
Ndour deux sama mag la.
nuyoo ma Baye Balla.
Kii su ma ko jàppee nga xam ne bëri du nii.
Kon yow Iba mécanicien moo lay indi.
Ibrahima mécanicien moom indi sama grand, sama papa la.
Yow da nga ne mën nga waaye dafoo pàcc.
Danga bëri wax yow.
Yow da nga ne mën nga waaye yaa fi tàmbali wax ji ma yaakaar ne saabu nga
Ngay mel ni jàppaat ni sa ñaawaay. Yow dinaa la mën, dinaa la duma, dinaa la daan, maa la mën.
wóor na sëñ Bamba sa loxo du jóg.
Yow xam nga maa la ëpp doole.
Sa loxo du jóg la mooy doole.
Yow xam maa la ëpp doole fuuf.
Man làmba ji doole bàyyi ma si, man damay mbapat. Doole bàyyi ma si làmba ji. Doole boo bàyyi ma si làmba ji du ma dem si mbapat ji naan maay compétir.
Bul weccoo ko nag, dégg nga?
Déggoo de. Weccoo la laa weccoo.
Yaa fi taxaw di wax.
La laa weccoo.
Dégg naa la ba nga prix buñ ne prix nga daw sa ar sa kii.
Loo si bëgg nan si dem. Yow keroog fële ñëwuma nga taxaw di ma jëw.
Dégg naa buñ ne prix day daw seexam mooy ñëw remplacer. Yaa fi wax nag ngir Yàlla waru suuli moo ko fi wax. Na sa Seex xaar yow nga ñëw.
Bàyyi li yàq der nga naan sa Seex bi ngay ñëw Seex ban.
Yaa ko wax, xam naa la bu baax.
Man du ma jooy wallu.
Waaw, woote leen,
Lamine, maa la mën, maa la ëpp doole.
Oh, du ma jooy wallu.
woote leen.
Yaa yéen sama tur Lamine Faye laa tudd.
Maa la mën, maa la ëpp doole.
Seexu Yàlla.
Boy, ku la ne Lamine la tudd yow?
Naa la duma, naa la daan.
Dama lay wax rek. Nga man ay Lamine Faye laa tudd.
Waaw, woote leen.
Naa la duma, dinaa la daan.
Mooy li ma lay wax. Bàyyi sa maaraay nga entraînement ji booy.
Lamine, xam nga maa la mën fuuf.
Nga defari sa xol bi. Wax naa la ko da nga ne mën nga nii rek waaye defoo pàcc.
Kon gis nga mëng bi.
Dara jey maam Seera Fall.
Kon gis nga mëng bi.
Yow da nga ne mën nga nii rek waaye defoo pàcc.
Waaw, kon gis nga mëng bi.
Yow bu la nga buñ la laalee nga per.
Waaw, kon baax na. Waaw, kon gis nga
Waaw,
Waaye yow.
mëng bi baax na rek. Dinaa wax ne man bu ñu gisante ak bi léegi du bari.
woote leen, woote leen,
Pàcc bi nag laa bëggoon gis sax gisuma ko pàcc bi.
Dama liggéey.
Man liggéey ma damay yeewu dem chantier.
Moo tax nag am nga problème.
woote leen,
Damay yeewu dem chantier.
Moo tax am nga problème. Ñu ay xale ndaw suñu yaay ñu yar.
Mais yow dama daan. Yow waroo maa daan.
Sa ñaawaay bi nga expliqué, barki Serigne
woote leen,
Fexeel rafet yow.
Saliou Mbacke, su ma la jàppee naa la duma, naa la daan.
Yaa tal rafet yow ngay xase maa la daa xase fu sa kanam gi sa sikkam bi
Waaw, du woo waa Pikine. Du woo
woote leen.
doo ko sànni.
xale bu ndaw, maa ngi yow 2 ans 2 ans.
Su baaxoon xar dina ko bàyyi. Su baaxoon boo mu jël waay nga man dëgg
Ana Bamba mu ngi nii moo ma yar, man xale bu ndaw.
Bamba ngi nii.
Barki
man mënuma juddu.
Bamba
Sëñ Bamba, dégg
Xale bu ndaw man mënuma
wuyul, xam nga booy bi.
ana Bamba.
juddu.
Bamba waa kii.
Man kon mënuma juddu. Ah man xale bu ndaw.
Waa léegi may ñëw.
Yow baa doon nu béy dee nga.
Waa.
Ba nga ne ko ba doono
Baa doon nu béy dee nga. Bu doon nu béy dee na du ma judd dana dee.
lu tax?
Ah si nga kii.
Non, bu ma doon béy dee naa. Waaw, wuy ma, bàyyi ma expliqué. Yaa ngi dégg Baye Balla, li may wax dafa ma ñor lool. Li may wax nii, li may wax dafa maa ñor. Parce que booy sama booy, barki Muhammadu Rasulullahi, ba ñuy naan combat pousse na ko, ñu bëri dañoo dem jooy. Barki Muhammad, kii sama seede la. Parce que ñoom làmb moo leen soxal, amuñu si dara. Ñoom neen ma topp yëngal, te loolu Yàlla jafe na su ñu ko am.
Mais
Man xale bu ndaw laa,
Man mbapat sax su ma koy bëre foofu lay fees.
am nga jàppale ci combat bi.
Mbapat xam nga mbapat su ma jógee léegi nii fekkoon léegi nii.
ñëpp jàpp nañ ci. Maa ngi nuyu tamit sama yaay boobu, honorable député Mame Diarra Fam.
Mame Diarra Fam.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kooku sama yaay la, nee na ma musuma gunge mbër, waaye dinaa wàcc ci terrain bi gunge la. Musul am.
Ah,
Moom sama yaay ñoo foowandoo depuis xale, mu yar ma, bëgg ma ba léegi.
ndeysaan.
Su ma fëggee buntu këram, heure bu ma ko fëgg da koy tijji, te du recevoir nit à part timis. Mais sama père lu garaaw laay ñëwee.
Kon booy ñëw daal, Mame Diarra Fam ngay àndal.
Kii du man ak moom nu mu fa demee la, barki Mouhamed, dégg nga?
Doo bëre doo xeex bu ñuy jàppante ma lay daan.
Waaw, mais na xool
Li ma lay wax nag
Lu drapeau bi?
Baye Balla, damaa bëgg balaa maa toog fii,
dina la li ma lay wax nii nag dina la jaaxal mais bu ma la daanee bul
Waaw,
damaa bëgg balaa
waaru.
bi mooy drapeau kan?
maa toog. Waaw, xoolal fii sax, yow fii sax da nga fee ñaaw.
Bu ma la daanee bul waaru.
Billaa, ma foogoon naa sax du sama bi la, mais fii sax da nga fee ñaaw yow.
Bu jëlal rafet yow sa kanam gi.
Billaa, naka te yow barke Yàlla yow
Yaa xase da rafetoo sa koppati bi doo si misali. Yow li nga yaa ko bindal sa boppa. Sa maanaa mu ngi lay nax de.
watal sa bopp bi.
Sa maanaa da lay nax wóor na. Booy.
Yaa ngi ree sax yow, billaa.
Bi mooy drapeau bàcc.
Waaw, kii ah Bamba li wax dama Bamba.
Fii bàcc Jaañ nga def de.
Waaw, may ma Bamba ñëw. Bamba
Tee leen drapeau bi.
Te bar na yóbbu ko kër ga kii kër ga la jëm.
Kan moo ko bëgg a yóbbu bi?
lii day dem. Lii xam nga ne ñun du lii, ñun roi des arènes moo ñu tax a jóg.
Gétoo la jëm wala Tëngéej la jëm?
Ma ne la day dem gétto wër Pikine, ñu dugal ko fépp.
Jokkul.
Ba pare ma ñëwaat si sama papa bii, wuy ma fii.
Kii potolampe ba lay takk potolampe wa. Kii ma gis nii.
Ba pare ma ñëwaat sama papa
Waaw.
Kii jekka na waay.
bii,
Kii maay borom waay.
ma wax ak moom. Yaa ngi dégg?
Li ma lay won de.
Parce que daa am na soxla. Sama yaay dafa sonn, barki Serigne Touba Mbacke, ku ko xam xam caaro bu njëkk ba.
Fii ñun ñëpp la suñu yaay sonna.
Waaw, may ma, ku ko xam xam caaro bu njëkk ba.
Booy.
Yow xam nga caaro yi gaar bu njëkk ba fa la nekkoon di daan dooleem, yàgg fay luwaas.
Voilà ñun ñëpp si këru famille lañ dëkk ba léegi. Voilà. Yaa ngi si Yàlla jële.
Comprendre nga? Yaa jug na si sax, ay doomam màgg na, te man maa ko jot, te dinaa jaar sa kaw de,
Yow doo taxaw dëgër. Yow micro bi nga jekkoo te musique anglais bi nii.
dinaa jaar sa kaw de, dinaa la jaar, dinaa jaar sa kaw, dinaa la daan de.
Yow doo yow
Booy
Dégg la, barki Sëñ Touba.
instant yow làmba ji di nga si am.
woote nga.
Barki alxuraan karim.
Waaw,
Yow bal na yow paa du ma la ko
Booy, drapeau bi, drapeau wuy ma.
paa du ma la ko jéggil.
loo tax nga may jéggi paa? Yaa ngi liggéey ñëw ba fii naan paa ba léegi yaa ngi daw, dañ
Man yaa déggoo ma ne yow su fekkee Mbokk ndax nga sa boppa.
Kii xanaa dafa tiit.
Man ponkal tit.
Ba yow bala maa ne nga li ma mel ni damaa liggéey.
Xool ko suma kanam, xool suma kanam di si gis tit.
Ma xale yow tapet nga de,
Waa booy doon.
Waaye bombu ji nga man tapet, yow boo gisee suma kanam tapet waxal yow.
barki Seydina Muhammad tapet nga. Nga def ma ñëw fii di kii sa bët yi
Waa booy, jërë ngeen jëf,
Nga man dugal fii.
xonk, baal lii.
incha Allah ba samedi.
Waaye bombu ji bu lijjanti loolu maa tay.
Yaa ngi dégg? Baal suma maa la mën
Saytaane
Ah wuy ma.
dégg nga ma?
nga yow maa tay. Kon danga ne yow waaba jéeba mu yow na nga ne yow mutu mutu nga.
Mutu mutu mooy lan?
Baal lii laa la wax.
En tout cas bu samedi na ngeen dëggal seen bopp.
Baye Balla kii du ma moom.
Jërëjëf, jox leen ma sama
Ma ne du ma
Baye Balla
micro.
yow.
Booy,
kii luy tëbaka daal moo tudd daanu kaay fii.
Kon dellool avance bi. Kon dellool avance bi.
Du ma ak yow laa la wax.
Ñëwul fi.
Ngay arrière ni yow am arrière
lu koy daaneel?
Ñëwul fi.
ngay arrière. Lu tax liggéeyoo?
Lu koy daaneel?
Yow mi loolu moo tax ngay liggéey yow.
Ah? Laa lu tax liggéeyoo?
Yow man doo ma tax a entraînement.
Maa yaa ngi tane laa la wax.
Kon nee nga entraînement ma.
Yaa ngi tan?
Comme moo tan.
Waaw sëñ Fallou.
Ah say maanaam ne leen damaa feebar.
Waaw yaa ngi tan?
Fukki dërëm daluma, fukki dërëm.
Baax na. Waaw wuy ma.
Fukki dërëm daluma. Ba lee say maanaam nee na damaa feebar.
Waaw bàyyi ma woote kii dama ko déglu waay.
Na nga laa nax.
Boole woote nga pare tamit.
Say maanaam mooy li ma la wax léegi, say maanaam da leen nax.
Waaw non déglu.
Fukki dërëm daluma. Bëñ buy métti, bopp, biir. Dara méttiwul si man.
Yaa ngi tane laa la wax.
Dërëm daluma. Nga man tane.
Waaw ñëw taxaw.
Ay doo bomb ji nga man tane.
Bu daanal lii yow.
Fis waa too jubul, jërëjëf caatu jokkul waaw.
Waaw ma Baye Balla wuy ma. Baye Balla Lamine moom xam na bu baax lu ma koy wax, xam naa bu
Uyu ko, uyu ko, uyu ko.
Waaw.
baax. Mais maa Baye Balla boo bëggee naa
Ak si santa bi bàyyi.
Ala non,
jox lépp nga yóbbaal nga ne.
Lan laa bëgg.
mu àgg sant bi.
Baye Balla maa ngi woo waa ginnaaw raay yëmbal buun.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg Kër Massar. Di nuyu fépp woo ñëpp. Di woo nag sama doomu yaay Abdou Baaxe ak sama fils papa ak sama doomu yaay ah. Maa ngi woo waa ginnaaw raay di félicité mbëri am ndam yëpp. Prince comprendre nga, tas sa yaakaar maam Baba. Yaa ngi dégg? Di de wax su sama doomu yaay tey da doon bëre daa ñàkk fi da jën waa naa ko dëgg la mu noonu la ah. Waaw dinaa nag li may wax ne daf maa ñëw trop parce que booy ndaw yi ñoo ma yóbbante. Te ku ne xam nga ñun ay géwél lañ, bëgguñu lu lewet.
Waaw, dëgg la.
Dañoo bëgg loo xamante fu ñu fa ñëwee dañoo bëgg lépp xam nga yamambaay.
Buntu ngéwél laay fréquenté.
Yaa may dégg?
Na man ngéwél.
Dama bëgg jour ba monsieur Bàcci Gueye mii ak sama papa bi toog ñu may ma tey ay bolok ma yóbbaale ko booy yi.
Buntu ngéwél laay toog nii bu ma maree naan, bu ma maree naan. Ngéwél laa jóg naan ba man liwaat fa
Incha Allah
Comprendre nga?
laay añee.
Parce que bëgg naa moom bu
dégg nañ la.
Waxal nag man nii.
booy di ñëw ñoom bu ñu ñëwee làmb ji ñu gis lu leer.
Ngéwél nga ngay wax man fa laay añee.
Voilà. Wul kii wul kii wul kii.
Jërëjëf.
Maa ngi oo jokkul kaw gépp, Tëngéej gépp, tundu Lebu yëpp maa leen woo.
Waa jox la micro bi boole. Waaw.
Leen wax ne nañ ñëw seetaan se ma jàpp kii foo wax moom. Kii ma man damay man lamba foo laa ko jàppee de.
Yow da ngay fo. Ka yaa ngi foo ba léegi? Yaa ngi foo ba léegi?
Damay foo si bëre.
Waaw baax na.
Yow sa genre gi dangay foo wax yow.
Waaw ba
Xam nga yow kañ ngay gis góor Yàlla dëgg-dëgg. Ma taxaw combat boo xam ne jar na ko nga gis góor Yàlla dëgg.
doo ko doo kon ja yow doo góor Yàlla ni.
Yow mi lamba jaraloo ma si sonn yow.
Moo tax dinaa la dóor dóor yu metti, dinaa la dóor dóor yu metti, dinaa la dóor dóor boo xeex sax dinaa dóor nga daanu.
Barke maam Seera Fall sa loxo du jog. Barke Alxuraanul karim. Kan bu xeexee nga dóor ko ma daan loolu la say maara wax ñu ngi lay nax. Du nee dama feebar.
Balaa nga yaa mën a bàyyi samay maaraa yow.
Du nee dama feebar nga ñëw damay feebar.
Xanaa may maaraa yow.
Ah aw ma fukki dërëm.
Xanaa da ngaa tiit laalo ay feebar ak waxu waa léegi yow da ngaa wér.
Non noo ma daanee may ñaanal li ma jox ay ndox mais
Waa ngir Yàlla dara bu la yow bu la dara jot parce que boo ñëwul du doon du ma neex.
may présidé nga man boo yow da nga ma taxaw, yow da nga ma taxaw nii.
Bañ a bëre di nga lekk xaalis jàmm te doo bëre yow ngay tapet nga man barki Seydina ma dinaa la duma dinaa la daan.
Barki maam Seera Fall bu ma joxe woon avance yow barki maam Seera Fall li ma maa bëree yow.
Ragal bu mag nga.
Yow bu ñu jàppantee nga xam ne yow doo bëre.
Waa booy jër wuy ma, jërëjëf. Bu samedi ngeen wuy ma, bu samedi ngeen
Yow doo bëre kat.
Booy
Barki
confirmé.
booy du maa yow de.
Alxuraanul karim.
Maa gàmm man ak gàmmu gay la seen
Incha Allah.
Gàmmu gee
grand dégg nga?
Booy le 19 ngeen wuy ma.
rakaama ngi fexelu génn si man.
Maa la mën na yow maa yow.
Fexelu génn si man.
Billaay man danga may merloo
Booy
Barki maam Seera Fall maa yow mbapat.
sax. Danga may merloo man lu tax liggéeyoo loolu moom gën a naqari quoi.
Maa yow mbapat contact
le
Barki sëñ Bamba.
arène benn doo ma ko daan.
19, le 19 ngeen confirmé.
Ah mu la jàppee.
Jox leen ma micro. Jaa ngeen jëf. Ah ñaari booy ay gaay lañ de. Waa gis nga loolu mooy làmb, mooy làmb day taxaw ñu jaay suñu combat, ah waxante lu ne, mais du tee ay doomu ndey la ñuy doon parce que waaw ndam li benn la génnu réew mi daal. Waaw gars yi dañuy bëri ba pare sax doon ay gaayan di wootante, xam nga, waxante lu ne après joxante loxo, loolu mooy làmb parce que làmb xam nga waaw kaf la ak fo ak ree. Bamba bés bi moom yaakaar naa ne am na loo ci wax ndax boole mii nee na yow yaa ko yar. Bamba boole ñaataat la am?
Balla, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo teew fii, ndax saa su ne bëri na ay journée yoo xamante ne nii fii lañ koy safale ba mu saf sap ci biir Bantamba TV.
Ci biir Bantamba TV fii la lépp di xewee direct yi.
Avant loolu, avant waaw,
Xoola temps yi gars yi ñu ngi koy yëngal, dañ koy gësam. Te dama lay xamal benn affaire de, non Bantamba ñu ngi waajal yoo xamante ni bis mu ñëwee ci biir arène nationale, non nga xam ne lépp dëgg la.
ñoo xam ne lépp dëgg la.
Man ak yow ay wax.
Mu ngi noonu. Ñuy nuyu nag Tawfekh Production, nga xamante ni macha Allah, wax na ko léegi, ñaari journée rek la defagum, te gis nga ni nga xamante ne ni mooy marqué na empreinte am. Pape, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sa parrain yi nga xamante ne nii ñoom nga àndal fii, ndax nit ku nekk war nga xam buñ la tuddee drapeau, ndax ki la tuddee drapeau wan na la ni bu amee doom mën na la ko tuddee, ndax loolu lu rëy la. Te defe naa ni ah romb ñëpp tuddee la ko, loolu dafa am solo.
Romb ñëpp, romb ñëpp.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Bu la neexoon nga investir ci leneen, mais saa su ne saa boo waxee lan ngay wax, waa Tëngéej dañuy am problème, am combat. Tëngéej xaw ma lu ñu mënti jooy, mais fi mu ne nii du promoteur.
De promoteur waaw.
Waaw, ndax bëri na ay journée yoo xamante ne nii ñu ngi koy tëgg foofu ca Ca Tëngéej.
Ñu ngi
Te loolu wàññeeku woon na.
Mi ngi jàppale xale yi.
Kon loolu lu am solo la. Mais Mbaye Balla, combat bu doy waar a ngi nii ci ñaari xale yi.
Waaw, boole ak kii.
Xamal tax Xamal tax kenn ku ci nekk booy wax, li ngay wax nii da nga koy wax nii rek, mais loo jàpp la sa biir xol.
Ak caatu jokkul. En tout cas fii moom lu fi waay di wax na leer parce que.
VAR.
Bu waaw, VAR dafay am de.
VAR baa ngi fi.
Te bu ñuy reporter dañ koy waxaat li ngeen waxoon, waaw.
Muy loo xamante ne nii am na solo. Mais grand combat bi tamit, grand combat bu doy waar a ngi nii. Gars yi ñu ngi koy wax, mais grand combat bu doy waar a ngi nii. Tey jii xam naa ne Ah.
La Bruxelles. La Bruxelles ak Double.
La Bruxelles. Ak Double, nga xamante ni tey jii bu ñu toogoon fii di nga fi dégg lu doy waar. Mais xamuñ lu ko téye, mais Yàlla na doon jàmm.
Mais la Bruxelles boobu ba léegi day daw, lu tax?
Waaw, Yàlla na doon jàmm, mais bis la boo xamante ni daal bis bu doy waar la.
Mais
Te li ma gën a neex ci Tawfekh bi mu ñëwee, dafa song Bantamba TV. Ni kaay ñu liggéey, ñu jàppale xale yi, te loolu dafa am solo. Waaye nag saa boo tourné da nga gis Amadia ci wet gi.
Ah, Amadia.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Baye Balla, ñu lay jaajëfal.
Mag la ci Fatma Dia.
Ndax Lii macha Allah. Ndax bëri woon na ay face to face yoo xamante ni nii gars yi dañ daan am problème. Fii lañ daan ñëw coowaloo, ah, dugal ba salle bi fees, mais léegi gis nga niñ koy defee.
Non, léegi
Te lii système bu baax la. Ñuy wax ni làmb noonu la, da ngeen di bëre nii rek, mais après yéen ñëpp ay gaañ ngeen di doon, yéen a mën a mayante xaalis. Boole ak caatu jokkul. Ñoom ñëpp ay champion lañu. Mais nee ko bëri ci fair play. Yow yaa ngi koy wax léegi, boole nee nga jàppale bi daa des. Waaw, fa nga dëkk moo tax nag. Xam nga ginnaaw raa des fois am na ñoo xamante ni nii jàppale pour ñu jàppale la problème lay doon. Noonu la ko Tëngéej amee, noonu la ko Parcelles amee, ñeneen ak ñeneen. Mais nañ ñaan rek, xëy na lañ fa teg, xëy na ëllëg dina fa jógee incha Allah, bu ko defee ñu mu yëf yi mën a changer rek.
Dootuma ci wax de.
Mais sànq damaa dem arène nationale, ma fekk fa monsieur le maire bu baax. Muy Ablaye Diop.
Ablaye Diop.
Nga xamante ne sànq maa ngi ko koy fàttali. Nee naa ko Ablaye Diop del jàppale ginnaaw raay noor. Ndax ginnaaw raay noor bërki démb rek bi mu tawee, gars yi dañoo am problème foofu noonu. Te loolu dafa mat a bàyyi xel.
Mais loolu Ibou Diouf Mais loolu Ibou Diouf dina ko lijjanti ak Ablaye Kane, ndax Ibou Diouf, nee naa la mooy yaakaaru ginnaaw raay.
Nañu ci jàppale.
Parce que ndaw yi léegi ñoo yor réew mi. Comprendre nga?
Waaw.
Xale la boo xamante ni macha Allah, Yàlla dafa def ci moom xam-xam, moom Ibou Diouf. Te gëm naa ni ginnaaw raay noor buñ ko ngembee jox ko mi kafande bu mun eggale dana ko jox, buñ ko joxee dana eggale.
Nekk doy na Ñu ngi jaajëfal ñëpp.
Ibou Diouf.
Bàyyi baax la, bëgg naa ci yow.
Maa ngi lay jaajëfal.
Yàlla Defal la jàmm.
Amin.
Jaajëf.
Léegi ñu combat guy gi ak 2S ci lañ jëm. Yaakaar naa benn adversaire moo ñëw, benn bi ñëwul. Yow yaay guy gi wala 2S? 2S sa adversaire ñëwul, lan nga koy wax? Ma jox la nga nuyoo. Ki tal kid gëdd cal kid gëdd pare ki tal kid gëdd, ku taj sambu laaj, ku taj sambu laaj mun naan rakit, loolu dafa bari. 2S mooy yow, 2S nga tuddee sa bopp.
Waaw.
Ah, yow kon booy bëree gaa yëpp war a génn, ay ñoom Karajo, ñoom Modou Mbaye, ñoom As Bekaay ñëw supporté la.
Ñun ñëpp ñëw jàpp si.
Ñëw jàpp ci.
Père El Hadj Ndiaye ñëw jëndal ñu ay bolok. Dama war a taxawu nag.
Waaw, mais yow yàgg nga bëri, yow reporté naa sa combat fii arène nationale.
Waaw. Na sept combat.
Sept combat. Jàmbaar nga, ma bàyyi la nga nuyoo ak ñeneen seetaan.
Allo allo. Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Di nuyu ñu fi teew yëpp. Di nuyu waa Tëngéej ji ma jógee. Waa Jolof. Waa Yëmbal. Pikine. Waa marché Poisson. Di nuyu waa Kaolack tamit. Di nuyu promoteur bi.
Bii mooy Drapeau Pape Samb, Pape Samb promoteur immobilier, mooy combat guy gi ak 2S.
Pape Sène.
Yaakaar naa ni loolu doo nangu guy gi yóbbu ko de xanaa.
Waaw, maa ngi nuyu promoteur kii bi nu mu tudd, ki ñu tuddee drapeau bi.
Pape Samb.
Pape Samb, maa ngi nuyu bu baax a baax, di ko jaajëfal. Di wax mu jàpp si affaire bi bu baax a baax, parce que boo yaa ngi taxaw. Comme ni ko saa waxee rek, affaire bi moom métti na trop, pousse noonu ko xam nga. Te mi ngi fekkoon si moment boo xamante ni yaakaar naa def nañ lépp. Xam nga, yaakaar naa fi mu toll nii jeexal nañ, ndóol nañ quoi.
Guy gi sam.
Waaw, yow wax nga jëndal ñu bloc. Jàpp si combat bi, ñu ñëw feesal stade, parce que ñun ñoo recevoir quoi.
Guy gi day simple de, teel nii mi ngi ñëw de. Yaa ko yóbbu la moo ko yóbbu?
Bu bëggee may ko tànk.
Ah.
Guy gi bëggee may ko tànk.
Foo teg loolu?
Guy gi xaw ma ko sax.
Nga may ko tànk, koo xamul noo koy may tànk?
Wallaay, par erreur moo ma dugal si moom.
Erreur ma
Ñàkk adversaire. Awa Diaw du ma bàyyi ma ñàkk adversaire moo ma dugal si guy gi.
Koo xamul nga mosoo ko gis, mosoo bëre ak moom, nga may ko tànk.
Dañ ma jox
Loolu wóor na.
Déglu, dañ ma njëkk a jox adversaire, mu jël ko lu mat 15 jours.
Delloo avance bi, joxaat ma keneen mu delloo avance bi. Moom si la door a jël, moom ko jëlee matul sax 2 semaines.
Kon yow booy dañ lay daw quoi, wala? Ñaari avance ñu delloo ko.
Mais sant Yàlla rek. Waaw, di sant sama gars yi, di nuyu sama gars yi ma ànd ak. Ku si mel ni Ibrahima Maram, xam nga, Baye Mor Lapp, xam nga, Assane Ndiaye. Suñu grand bu baax a baax moo ñu indi otom. Di nuyu Tunkara suma copain. Di nuyu sama gars yëpp, xam nga, di nuyu waa Jakarta yi, xam nga, di leen woo ñu ñëw def ful, ñu ñëw yëngal stade bi, xam nga, waa taximaan yi, Ada Serif, xam nga, di woo waa marché poisson gi yëpp, xam nga, ku si mel ni moo saw te si jàpp bu baax a baax, xam nga, di woo Abdou Ndongo, xam nga, may nañu xaalis bu bari. Grand Moussa maa ngi koy nuyu, suma père, suma lépp, daf may jàppale saa su ne, di ma dooleel, xam nga, di ma conseiller, di ma defal lépp. Di nuyu, xam nga, ñoom xabaan, xam nga, ay ñoom Ale Saw, ñoom Amet Giita Ngaas, xam nga, waa marché poisson, waa Serwo yi, waa Saloum, Ñambur, bàyyiwuñu kenn.
Waxal ak guy gi comme mi ngi lay seetaan te comme ñëwul.
Xam nga ko jàkkaarloo amul wax ak moom.
Amoo loo wax ak moom.
Ma koy ñaanal jàmm fu mu nekk, bu dee jàmm ko téye.
Ba le jour J.
Ba le jour J, incha Allah, ñu ñëw stade.
Ñëw ngeen jàkkaarloo.
Waaw, li ma liggéey ma def ko. Parce que yaakaar naa li ma liggéey moom taxul. Di woo, xam nga, ñëpp ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp ñu ñëw jàppale ma, parce que fi mu toll nii instant bi làmb ji métti na, xam nga, toll na foo xamante ne boo yaa ngi toog, xam nga, tey, xam nga, regroupement yi xawar ko war a taal ay quatre mana, xam nga, loué ay car. Amaana booy mën nañoo dox dem stade, mais ñu jàpp si béy bu baax a baax, jàppale ñu. Di nuyu suma gars yi ku si mel ne Albouri, xam nga, Lion bu Jolof, ñoom Def, ñoom Idi Ngom, xam nga, ñoom Baba Ba Toor, sama grand Pape lay. Di nuyu suma waa Gàlle, xam nga, Ndumbe Sakho maa ngi nuyu bu baax a baax. Di jaxaay gu mu dëkk moom am naa fay supporter, maa ngi leen di bëggee ñooñu. Xam nga, di nuyu, xam nga, ñoom waa Kër Massar, ñoom Kene Fall.
Drapeau bi fonk nga ko de, bàyyi woo ko ak man de.
Non, du ma ko bàyyi parce que maa ko moom. Waaw. Lii lu ma war a yóbbu la, incha Allah.
Drapeau Pape Samba la.
Xam nga moom signature ba la moo gënoon neex, maa moom ñu toog taxaw waxtaan. Mais comme ñëw fi moom, wax dëgg Yàlla, parole bi mënul bëre noonu.
Waaw.
Mais maa ngi ñaanal Yàlla jàmm tee ko. Di ñaan Yàlla, Yàlla may man tam si kaw, incha Allah.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, comme ni mu ko waxee rek, ñu ñaanal adversaire am, ah, suñu borom defal ko jàmm ba le jour J, incha Allah, le 19, ñoom ñaar ñu jàkkaarloo, incha Allah, lu ñuy defante ñu defante ko foofu. Gis ngeen signature bi njëkk bi léegi nii diggante Caatu Jokkul ak ki nga xamante ne moom mooy Bolle numéro 2. Ah, ñoom ñaar def nañ fi signature bu am solo, bu neex. Mbokk yi, ci combat bu mag bi laa jëm. Gis ngeen Laay Bruce Lee ñëwul, ñu ngi ko doon xaar ci signature bi, bokk na ci li gën a tardeel. Mais beneen yoon, mbër yi ndaw yi ñu ci bëri, il faut ñu respecter yenn signature contrat yi parce que dafa am solo. Des fois nga ñëw ci signature contrat, wane sa bopp, ñu jox la micro, nga wax yow yaay kan, wax ki nga doon, wax sa palmarès, wax ci écurie bi nga nekk, dafa am solo, wax sa préparation combat, woote. Mais saa su ne saa boo amee signature contrat, da nga gis ay boy yoo xamante ni ñu ci bëri duñu ñëw, wala dañuy bàyyi ba signature bi ñëpp toog bay waaj a jeex ñu doog a ñëw. Loolu baaxul ci mbër mu ndaw. Waaw, yow bu lay dee jàppale da ngay xam yow yaay kan. Champion la nag, booy Laay Bruce Lee. Waaw, xam naa ko bu baax, reporté naa combat mu nekk ndaanaan boo xamante ni espoir la ci wàllu làmb, te làmb daf koy bàyyi xel. Mbokk yi, ma jëm ci grand combat bi, bu ma paree léegi ñëw ci parrain yi. Yaakaar naa ne parrain yi ñu ngi waajal bés boobu ak seeni mbokk, ndax bés dafa rëy. Nit ku am bés jël bés bi tuddee la ko, mënoon lu dul ànd ak say mbokk, ànd ak say xarit, ànd ak say dëkkandoo, ñëw taaral bés bi, ndax bés boobu dañoo bëgg mu taaru. La Bantamba TV ñëw liggéey ci liggéey bu am solo, bu mucc ayib, boo xamante ni boo toogee sa saal, boo ko seetaanee dundu mbégte mi. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax.
Ñëwal.
Santaat na Yàlla bu baax.
Gidde rokin caraw rakin. Maa ngi lay nuyu bu baax, Double.
Waaw, maa ngi lay fay. Maa ngi nuyuwaat ñi toog ci salle bi yëpp. Di nuyu Sénégal, rawatina Tëngéej bi nga xamante ne foofu laa jógee. Di nuyu bu baax waa Guy Murit. Parce que tamit tey su ma ñëwee Dakar fii ba ñëpp xam ma, Yàlla ak waa Guy Murit.
Guy Murit.
Waaw, kon dama leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di leen ñaanal jàmm rek ba le jour ji ñu mobiliser dem stade, incha Allah.
Lan ngay wax adversaire bi?
Adversaire bi moom, li ma koy wax bëriwul. Parce que yaakaar naa bii mooy deuxième signature. Ñu koy woo te ñëwut, xaw ma nag lu ko téye. Mais man, pour man, damaa jàpp ne daa ragal rek. Comme ñun ñaar lañ boole combat nañu, da ngeen war a def signature, daa waroon teew, ku nekk wax jox sa morom. Parce que loolu mooy tax promoteur bi sawar. Loolu moo koy may ay nit.
Mais li ma koy wax tamit bëriwul. Le jour ji daw na ñaari signature yëpp, mais jour ji incha Allah du daw. Wiiri wiiri jaari ndaare.
Wiiri wiiri jaari ndaari. Xam nga Laye Bruce Lee?
Laye Bruce Lee xaw ma ko.
Mës nga seetaan combat am?
Non, soxla ma seetaan combat am.
Mosoo seetaan combat am?
Gëw ma kenn, sama bopp rek laa gëm.
Ah, loolu doy na waar de. Xamoo Laye Bruce Lee, mosoo seetaan combat am, nga jël Laye Bruce Lee. Xam naa ne sax mës nga seetaan combat am.
Non, seetaan ma Yàlla xam na ko.
Ndax bu dee champion
Musuma seetaan combat am.
Dañ la ñëw proposer adversaire bi nga jël.
Su ma duggee YouTube ba gis ko sax damay
Da ngay zappé. Mais kon xam nga tuy dégg nga tur bi.
Dama koy dégg, dégg naa ndaanaan la. Waaw, mais incha Allah le jour.
Lan nga koy indil le 19? Xeex, xeex wala bëre?
Lépp laa koy indil. Lépp lu lépp lu lambu laaj Laye Bruce Lee dinaa la ko indil incha Allah.
Doog ko wax ndax mu préparé
Du bëre, du xeex. Lépp lu lamb yaakaar, lépp loo xamante ne lamb da kaa bëgg, danaa ko indi. Seytaane bu mat sëkk danaa ko indil incha Allah.
Ma bàyyi la nga woote.
Waaw, li ñuy wax moom bëriwut. Comme ni ko suñu frères yi waxee rek. Lamb moom yaakaar naa ne ku nekk xam nga ne métti na. Te surtout si mbër mu ndaw. Te promoteur bi li mu bëgg mooy mu jox la ay billets nga jaayal ko ba laajtewaat ko. Te ñun tamit loolu lañ bëggal promoteur bi, parce que nit ku nekk rek sooy def dara da nga cee soxla dara. Waaw, di woo autorité yi yëpp, waa Tëngéej bàyyiwuñu kenn, fépp fu waay nekk rek dëkk Rufisque ñu ngi lay woo ci combat bi nga jàpp ci. Parce que bëgg na jënd ay 10 bloc jàppale ko promoteur bi, parce que moom tamit daf ñoo fekk foo xamante ne fu sori la mu jëlee ñu foofu. Parce que ku nekk wax nañ ñu ko. Jox nañu façon adversaire bu nekk ñu bañ, mais moom xëy na Yàlla si moom la ko dogalee. Promoteur bu nekk woo na ma tamit, mais Yàlla ci moom la ko dogalee. Dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla fi promoteur yu mag yegg, Yàlla yeggale ko foofu noonu. Parce que lii dañ kaa yàgg a soxla ñun waa Tëngéej. Tëngéej ku gis ren saison bi, seen mbër yi niñ bëree ren géej naa am. Te Yàlla ak moom la. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral taxawaayam bu baax. Fi mu bugg a yegg, Yàlla yeggali ko foofu. Di woo parrains yi yëpp, bàyyiwuñu kenn, ba du sama parrain du parrain keneen. Comme ni ko suñu frère bi waxee, soxla nañ ay bloc yu bëri, suñ ko mënee am ñu ngi leen koy tàllal loxo di leen ko ñaan ngeen jàppale ñu si bu baax. Di woo waa Sokone yëpp, waa Saloum, rawatina sama dëkk Jagle. Ñu ngi leen di woo bu baax ci combat bi ñu waajal comme niñ ko daan defee, ñu ñëw ñu feesal stade bi, Laye Bruce Lee ñëw ñu daan ko gunge ko ba Kër Mbay Fall ñibbiwaat Tëngéej incha Allah.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Ah, mu ne drapeau bi moo nekk noonu, boobu mooy drapeau Bathie Gueye Mbaye Sall. Drapeau bi moo nekk nii, drapeau Mbaye Sall mooy grand combat bi. Ah, ane Amadia, Amadia ñëwal rek ñu xool nga wax ak téléspectateurs yi, wax ak amateurs yi, bés boobu naka ngeen koy waajale. Ah, Amadia. Xaadim ñëwal. Amadia bu mënul wax nga ñëw. Xaadim, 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 maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateur yu Bantamba TV.
Waaw Baye Balla, ñu ngi lay fay. Vraiment di rafetlu toogaay bi. Jekk na trop. Di jégalu ci tardement bi. Wax dëgg Yàlla am nañu mbégte trop ñëwaat fii Bantamba TV. Di fi def signature contrat, liggéey ak ñoom. Waaw, lamb ji nag dañuy gërëm le PDG Pape Sène. Ndaw la boo xam ne dafa nekk Tëngéej. Jug na di tëgg làmb pour dimbali jeune Tëngéej. Yaakaar naa bi mooy troisième journée mu koy tëgg Tëngéej. Te bu ko neexoon jël journée dem arène nationale comme ñëpp.
Premier jour, première journée bi de neexoon na lool.
Te incha Allah bi yokkee daax. Ndax xam naa ne combat bi ñu def ni combat amateur la. Boo duggee ci groupe làmb yëpp ñu ngi koy waxtaanee, muy diggante Duubal bu jagle ak Laye Bruce Lee. Combat bi fi jógee léegi, muy diggante Caatu Jokkul ak Bolle. Loolu doy na waar. Nga ñëwaat tegaat ci Njarndéem 2S. Xale boo xam ne bu jugee waa Jolof yëpp jug. Marché poisson kenn du des. Ñu boole ko ak guy bu joxaay. Te loolu làmb ju doy waar la. Pape ànd ci ak ay parrains yoo xamante ni macha Allah. Ku mel ni Mbaye Sall, Bàcci Gueye, Pape Samb. Moom Yàlla baax na daal, moom ñi muy tuddee drapeau ñëpp ay nitam la. Te aussi kóllëre lay dundee ak ñoom.
Ndeysaan.
Aussi ñoom it ñu nekk ay nit ñu baax di ko taxaw di ko jàppale. Seetaanuñ ko benn yoon. Ñu bëgg waa Tëngéej muy autorité yi, monsieur le maire Omar Cissé. Nañ génn jàppale jeune Tëngéej yi. Parce que booy sonn nan de. Bu ñu bëri dañuy sonn trop. Nañ génn jàppale waa Tëngéej. Pape mii bu ñu ko jàppale.
Bloc yaa ngi nii.
Waaw, bloc yaa ngi nii. Pape bu ko jàppale, gëm naa ne Tëngéej roi des arènes mën na fa génn.
Am na ticket yi 2000 francs yi am na.
Waaw, mu ngi nii.
Ah, mais yow Tawfekh, yow sa ticket da nga ko yombal.
Ah, parce que da nga bëgg waa Tëngéej seetaan si.
Waaw, ñëpp ñëw daal.
Bëgg waa tund jandeer bi ñëw.
Xam nga waa Pikine tey bu ñuy ñëw war a luye ay car. War a mën a fekk ay béy yomb. Kenn kenn bu jugee fu sori war a ñëw aussi. War na fa fekk ay béy yomb. Moom daal ñu ngi woo ñëpp ci bés bi.
Loge bi mooy 5000 francs.
Loge bi 5000 francs la. Découverte 2000 francs la. Yaakaar naa ne ku yeex du am place. Parce que nii saa yi waxee dugal mi li waxee ne bëgg na 10 blocs. Yaakaar naa Laye Bruce dina jël lu ko raw. 2S même chose. Boole mi même chose. Kii Caatu Jokkul même chose. Moom daal vraiment kontaan nañ trop ci liggéey bi. Ak plateau bi yaañ bi daal ñu ngi kontaan bu baax di nuyu Père Bakaay. Di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool.
Amiin.
Ak sama copain Modou Mbaye. Pape Modou ñu ngi koy ziar bu baax.
Pape Modou Mbaye le grand monteur.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Oui, jërëjëf.
Kontaan nañ.
Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Xaadim. Yaakaar naa ni bloc yaa ngi nii cherul. Tawfekh Production dafa yombal ticket yi. Tribune découverte 2000 francs la, loge bi nekk 5000 francs. Vraiment loolu jar na ko nga ñëw seetaan, toog seetaan sa làmb. Te géwél yi way mu neex lool. Gis nga suñu géwél bi léegi lim fi way, loolu dafa garaaw. Tëngéej la ñu jëm, dëkku cosaan la. Tëngéej la ñu jëm, dëkku aada la. Tëngéej la ñu jëm, mais taarix fa la fekk baax. Dëkku Mbasu Ngom Tëngéej, ndeysaan sunu maam góor gi am sata Fall, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool. Di nuyu Abdou, suma xarit, nit ku baax. Mbokk yi, bés boobu Tawfekh, yaakaar naa ne bés boobu lu mën ngeen wax naka nga koy waajalee ak yan surprise lañ ci war a xaar.
Waaw Balla, comme ni ñu daan waajalee yeneen bis yi rek, parce que gëm naa ne du ma bett, parce que li tax du ma bett mooy dugg naa ci première fois bi mu xaw a métti trop. Gars yi daan toog di jooy, dama naan reetaan quoi. Bu ma leen gisee ñuy toog di jooy ci télé bi damay reetaan, ndax dama naan tëgg làmb gañe ay millions pare di jooy. Mais boo duggee ba ci biir, si ngay doog a xam fa la jooy yi nekk. Mais boo toggee ci touche yi di seetaan, doo xam làmb ju lu ci nekk. Moo tax pour ma dikk ci ak surprise dootul yomb, parce que xam naa roq yi fi nekk ba léegi. Li ma bëgg lenn kese la, mooy ñun ay doomu Tëngéej lañ, ay doomu département bi lañ. Na ñi nga xamante ni ñooy autorité dëkk Tëngéej, bu ñu seetaanee du baax. Ku ci nekk tey ji am nga foo waroon nekk, am nga loo waroon def. Tey ji li ñuy def, li ñuy jël di ko millions yi jël di ko dugg ci làmb, am leen luñ ci mënoon liggéey. Mais dañu xam ne bu ñu seetaanee, mooy làmbi Tëngéej day daanu. Te autorités yi dañuy seetaan trop Tëngéej. Li ma gën a naqaral bokk, dañuy seetaan. Même bu ñu jàppale promoteur bi sax, ñu jàppale mbër yi, mais dañuy seetaan promoteur, dañuy seetaan mbër yi.
Ah, mais am na ci ñoo xamante ni ñu ngi lay jàppale ci combat yi wala.
Waaw, xam nga boo xoolee ñi may tudd drapeau, gis nga bàcc moom toog sa wet. Maag moom ñoo bokkoon gën a kër gu ñu dëkk. Muy fay location, mooy fay location. Xam nga kooku làmb boolewuñu. Dama bëgg nga déglu baax li ma lay wax. Maanaam ñoo bokkoon gën kër gu ñuy fanaan. Mu jël néeg di ko fay, ma jël néeg di ko fay, mu dëkk jabaram, ma dëkk sama jabar. Kon kooku làmb boolewuñu de. Ba karaamee mën a tabax kër. Kii ñoo defandoo lépp. Tudd naa ko doom, tudd na ma doom. Xam nga kon kii làmb boolewuñu. Ah, Mbaye Sall la même chose. Damay wax ne man waruma ministre, waruma député. Parce que gëm naa ni mënuñu maa jox lu ma amul. Ndax li ma bëgg yëpp gëm naa ne Serigne Touba defal na ko ba noppi. Kon man dara féetu samay bët.
Ndeysaan.
Du ma woyaan kenn, su ma naree woyaan Serigne Touba ak waa këram.
Dëgg la.
Serigne Touba rek laa gëm, moom laa yaakaar.
Ndeysaan.
Kon ministre ak député loo mënti am teel. Mais en tout cas lenn moo ma ñor. Ñi ma doon àndal démb ak bërki démb, seq ak ñoom traag ba léegi ñoom lay wër. Te drapeau yi may tudde ñoom ñoo laa koy tudde, du ma ko tudde keneen. Parce que ñooñu làmb boolewuma ak ñoom. Am boolewuma ak ñoom. Dafa am lu jiitu loolu. Ba léegi loolu laay sàmm. Te gëm naa ne dañ ma jox loo xamante ni boobu mu la ko tuddoon ngay ministre wala ngay député doon ko jox. En tout cas Balla, li nga xamante ni moom a gën a intéressé sax du loolu. Nañu waa Tëngéej gëstu mbëri Tëngéej. Na waa Tëngéej, autorité yi nekk Tëngéej dañ gëstu waa Tëngéej. Loolu mooy dëgg.
Mais taw mën nañ xaar ci Tawfekh tamit un grand combat boo xamante ni coow lay doon ci biir.
Fii ñuy wax ak yow nii. Nekkoon nañ ci guy gi ak Coins.
Guy gi ak Coins.
Guy gi ak Coins ba sori ci loolu. Ama jaa ngi noonu.
Ah, loolu combat bu neex la, jaadu na. Mais guy gi ak Coins combat bu jaadu la loolu.
Sori nañ ci trop.
Guy gi moom gëm naa ne ku ko fay xaalis bu ko jar Mu jël ko Coens it noonu.
Waaw, mais xam nga daal parce que maanaam Franc dafa bëgg bëri ak guy gi.
Guy gi.
Quench bëgg bëri ak guy gi. Léegi Pape Modou bi ñu ci waxtaanee keroog, dama nañ ko def demi finale ak finale. Maanaam Quench ak Franc dañu daje. Ñoom ñaar ku ci daan daje ak guy gi.
Ku ci daan daje guy gi.
Du jël guy gi. Keroog bi ñuy wax loolu ma Pape Modou wax, même Modou Mbaye loolu la ma wax. Mais problème bi mooy dañu nekkaat ci Ndandi Fall ak Gamou Gueye.
Ak Gamou Gueye.
Tidiane Faye ak Mamor bu Fass.
Ak Mamor bu Faas.
Ak Mamor bu Fass.
Ndaw ñaari ndaanaan.
Voilà, xam nga ñaari journée yi loolu moom boo ko indee Tëngéej mooy moom Tëngéej yàqu na.
Non, billaay.
Mais problème bi mooy Balla, da nga koy décrocher indi ko Tëngéej ba pare. Doo am ku la jàppale.
Doom ku la jàppale.
Loolu moo ñu solo.
Loolu mooy problème bi. Ah, te combat boobu ay millions ñoo koy taxawal.
Man tey Ay mais du après doo am ku la jàppale. Li ngay def mooy da ngay jóg di daanu rek am taxaw. Li ñuy wax mooy jaadu na combat bi jar na ko. Mais jaadu na jar na ko kay am ku la.
Mais wut ay sponsor yoo xamante ni dinañ la mën a jàppale.
Waaw, mais xam nga sponsor, may fàtte sax di gërëm Catalina.
Katarina ku baax.
Kooku kenn du moom. Jàmbaar dëgg.
Taay aram.
Bu amuloon ci làmb ji mu ñaaw. Loolu ñëpp mën nañ ko seede ne Catalina moom bu amuloon ci làmb ji mu ñaaw, dëgg Yàlla.
Jàmbaar la.
Mais Balla, mbir mi du sponsor. Mbir mi du sponsor. Lii dëgg tey dëgg mooy ñun dañoo am loo xamante ni waruñu koo jooy fenn. Benn bi ci njëkk rek mooy Sococim.
Mais waaw moom la.
Sococim bu ñu gestu woon rek benn mbër Tëngéej du am problème. Te mën nañ poussière bi ñun ñoo koy noyyi, ñooy noyyi poussière bi, ñoo koy dund. Te mais nag du ñu gestu. Moom laay wax, même bu ñu jàppale promoteur dinañ jàppale mbër yi. Parce que jàppale,
Mais foofu bëri na ay foofu bëri na ay industrie yu ne foofu di.
waaw, moom laa amaluñu njariñ. Xam nga dëgg dañ koy wax. Njariñ lañ ñu amalul. Amaluñu benn njariñ, seen bopp rek la ñu amal njariñ. Amaluñu benn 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 njariñ lañ ñu amal. Bu dëgg rek bay dëgg.
Waaye mën nañu xaar daal incha allah ak Tawfekh Production ak combat ak un grand combat boo xamante ni ak lu làmb dañ koy bëgg.
Waaw, moom laa lay wax nii.
Surtout combat guy gi Quench boobu nga tudd wala guy gi Franc.
Xam nga guy gi,
Non, loolu moom bis boo ko tëggee fii.
waaw, guy gi moom dafa bëgg Franc, moom moo bëgg bëri ak guy gi, Quench bëgg bëri ak guy gi. Keroog bi ñu ci nekkee Pape Modou mii ak Modou Mbaye noonu nañ ko def final ak demi final. Maanaam Franc ak Quench nañu daje, ku ci daan bëri ak guy gi.
Loolu combat bu neex la. Loolu man maa damay dem seeti guy gi incha allah waxtaan ak moom. Waaw, bërki démb rek man ak moom xaw nañoo jiyoo, ma laaj ko ci digganteem ak bébé Diène. Waaye dafa mel ni noonu loolu neexu ko daal, waruma ko laaj loolu parce que dafa raw lu bari ci làmb. Xam nga, mais mbër yàgg nañ ko laaj sa digganteeg diw, mais ñu laaj la ko, ça ne veut pas dire que ne da ngeen war a bëre. Waaw, mais incha allah rabbi dinañ dem waxtaan ak moom ci kàttanu Yàlla, parce que ñun làmb amateur rek lañ bëgg ak luy bégal amateur yi. Dinañ dem ànd ak la Bantamba TV dem seeti guy gi waxtaan ak moom ci digganteem ak Franc, waxtaan ak moom ci digganteem ak Quench. Su paree rek incha allah, soo paree ñu doxal loolu. Loolu pare nañ ci pour ànd ak yow.
Waaw, mais man maa ngi ci ginnaaw Amath Dia di ko déglu ak Xaadim, mais di sant bu baax nag Pape Diagne Seras moom mu dugal ci làmb. Pape Diagne moom dëgg Yàlla moom moo ma dugal ci làmb. Ndom si Yàlla sëñ Modou Niang moo ñu booloon. Bi sëñ Modou bi mu fi même bi fi sëñ Modou nekkee ñu ko doxal kuréel ba sëñ Modou bi mu fi jógee ñu konne maa moom di ko dund. Ba tey jii sama dugg ci làmb Pape Diagne Seras ci ay loxoom la jaare. Ma ñëw fekk fi nag Xaadim Thiam muy sama rakk, Ama Dia di sama xarit, mu ay nit yoo xamante ni ñu disponible lañu. Ñoo xamante si tey doomu aadama rek si doomu jàmbur si la ñuy dox, parce que Amath Dia néew na journée yi am arène nationale te loxoom newu ci. Loolu ku xam Amath Dia xam ko ci.
Waaw, moo ko géré de, def liggéey bu am solo.
Néew na journée yi am arène nationale te loxo Amath Dia mën a newu ci. Ma koy sant bu baax nag di ko gërëm ci oyof gi mu oyof. Di sant tamit Xaadim Thiam. Xale la waaye dëgg Yàlla jàmbaar la. Moom Xaadim jàmbaar la lool. Ndax nit la koo xamante ni ci yittey nit rek lay dox, ci soxlay doomu aadama rek lay dox, rawatina Xaadim kii Amath Dia moom. Man sant ñoom ñaar daal bu baax a baax, parce que bu taxawee ñoom la, bu doxee ñoom la. Parce que Amath Dia sori woon na lool ci waa kër guy gi. Sori woon na tamit ci Papi Coins. Sori na ci lool. Moom xëy na am na ci bari yoo xam ne sax moom moo ko mën a développé, parce que moom moo doon jokkoo ak ñoom. Li mu kale woon ci cachet beeg yëpp moom moo ko jokkoo woon ak ñoom. Moo tax moom moo ci gën a mën a expliquer daal. Mais li ma la mën a xamal daal mooy déwén incha allahu rabbi daal xam naa ne parce que nag mais nag dinañ njëkk Tëngéej ba noppi.
Incha allah.
Dinañ dem arène nationale nag, mais Tëngéej la ñuy njëkkee. Parce que Ndandi Fall bi ma lay wax ak Gamou Gueye, Tidiane Faye, Mamour bu Fass, loolu moom bu taxawee Tëngéej la jëm moom.
Boobu Tëngéej nga ko bëgg a yóbbu, Tëngéej nga ko bëgg a yóbbu.
Waaw, Tëngéej moom bu taxawee Tëngéej la jëm.
Kon yow daal da nga bëgg a dekkil làmb ci biir Tëngéej.
Waaw, mais bu fekkee dañoo bàyyi Tëngéej noonu mu dee, mais ñu fu ñu jëm?
Te Tëngéej noonu la bëree ay champion.
Mais kontel maanaam sama ñetti journée yi, ñaata nit ñoo ci bëri yu dëkk Tëngéej?
Te du Tëngéej rek, ah, Tëngéej, Bargny. Nga dugg champion fa ne.
Moom laa Tëngéej sax laa kontel rek.
Ci Tëngéej rek.
Dëkk Tëngéej.
Waaw, Tëngéej champion yi dañ fa bari, bari nañ fa.
Kontel rek ci diggante écurie.
Boo demee écurie Songane Gueye ak ba yeneen écurie yi.
Kontel ma écurie yi rek. Ñaata écurie yi nekk Tëngéej yëpp. Sama journée yi amul mbër mu ci bëriwul. Te am na ci ñoo xam ne dañuy doon ñaari mbër ci benn écurie.
Yow daal écurie bu ne da nga fay dem jël fa ñaari champion.
Mais loolu parce que loolu moo ma tax a jóg. Man loolu moo ma tax a jóg. Bu fekkee loolu mënu ma ko am kay, kon naa ko.
Mais yow loolu moo tax, yow loolu ngay def noonu moo tax autorités yi nekk ci biir Tëngéej ñëw war la jàppale. Ñoom rek mën nañoo ñëw jënd bloc yi. Boo jëlee ko, boo taxawalee combat biir Tëngéej, dem ci écurie yi ci biir Tëngéej, ah, jël fa ay xale ngir jàppale leen, jàppale jeunesse su Tëngéej. Ñoom autorités yi fa ne dañ la war a jàppale. Loo am ci bloc dañ ko war a jënd jox ko xale yi.
Mais loolu moom boo gisee may wax Balla, loolu la. Parce que jàppale ji moo des. Man mënoon naa toog sama ruq rek, li ma Yàlla sédd ma ciy dund ak sama njaboot. Mais ñaata licencié ñoo nekk ci département bu Tëngéej, ñoo xam ne dañuy toog ba saison bi jeex te duñu bëri. Ñu ñëwaat ba saison bi jeexaat duñu bëri. Am na ñoo xam ne fa la ñuy jaaree seen mbër yàqu.
Mais am na maire bu sant Maar foofu.
Alimar.
Aline Mar, dégg naa mi ngi jàppale booy foofu.
Non, kooku kenn du moom. Kooku moom mention spéciale moom.
Parce que booy mbëru Tëngéej ji koo ci dégg micro mu ne la maa ngi sant maire, monsieur le maire Aline Mar.
Alimar, kooku bi ma ko tuddee drapeau bi nga xamante ni moom mooy bu B52 junior bi ak Ronaldo. Keroog 2 millions la jënd billet. 2 millions francs CFA la compte jënd koy billet. Maanaam jox ko waa Jokkul pour ñu dem supporter Baye Nder. Loolu jàmbaar dëgg la. Moom Aline Mar ak yeneen ak yeneen. Tidiane Faye mii doon bëri nii ak Tafa Gueye 2. Li mu jënd ci ay billets jox ko Tidiane Faye mënu ma ko wax. Macha Allah, moom Aline Mar moom kooku moom mention spéciale. Waaw, moom bu ñëpp meloon ni moom rek.
Kon daal Tëngéej bu amoon fukk yu mel noonu.
Bu fekkoon am nañ fukk yu mel ni Aline Mar rek, léegi coow li rek la. Mais Tëngéej moom benn problème principal la ñu am. Sococim la. Lu la waaye mënti wax te néew la Sococim da lay nax. Sococim rek moo mën a décanter situation Tëngéej. Te dafa bañ. Lambi Tëngéej pour mu jëm sa kanam, Sococim mooy ñëw taxaw.
Jàppale leen.
Parce que moo yor lu ñëpp bokk. Lu ñëpp bokk la yor. Poussière bi moo ne ñu ñoo koy noyyi, ñu ñoo noyyi poussière bi. Te ay nit dañuy jéggaani ñëw Sococim jàppale leen. Mais ñun ñuy noyyi poussière bi dëkk ci biir dëkk bi, fu lañ jëm? Te Sococim mënuñoo gestu. Boo bindee duñ la tontu, boo leen woyu duñ la wuyu. Waaw, boo bindee duñ la tontu, boo leen woyu duñ la wuyu. Lu ñuy def?
Lan mooy problème bi?
Moo jéem ñëpp. Parce que problème bi, xam nga ki lay wuyu moo lay wax problème bi. Mais ku la dul wuyu, nu mu lay waxee problème? Boo ko fëggee du la wuyu. Boo ko bindee du la tontu, boo ko woyu du la jël. Kooku noonu nu mu lay waxee problème? Sococim mooy problème bi. Il faut que ñu wax ko. Man li may wax du ma ko ragal. Te wax naa ko fu ne. Jooy naa ko fu ne ne Sococim mooy suñu problème. Il faut que Sococim gëstuwaat Tëngéej.
Sococim mooy problème bi, incha Allah. Xam naa ne yooyu yëpp dinañ ci waxaat. Ah, loolu ci biir Bantamba TV bu soobee Yàlla le 19 direct bu mag la ci biir Bantamba TV, occasion la pour ñu wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir Tëngéej, muy autorité, muy ñëpp, ñu ñëw jàppale promoteur bi, ndax promoteur bi dafa jëkk pour jàppale jeunesse bi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir Rufisque. Kon nan ko jàppale ngir mu mën a am courage ñëw jàppale xale yi, ndax loolu dafa am importance. Tawfekh, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Waaw, mais ñuy fàtte am ku ñu fàtte nuyu. Koo xam ne dafay jàppale waa Tëngéej, surtout waa Colobane Guy Murit, muy Sego Ndoye. Sego dañu koy ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ci kanam. Sego day tëdd hôpital sax di joxe. Rus na ku ko fëgg mu gàntu la. Moom Sega day dund lool ak waa Tëngéej. Waxuma la mbër, mais jeunesse bi nekk Colobane Guy Murit xam nañ ko. Te mën nañ ko seede it ci moom Sego Ndoye, di ko ñaanal jàmm ci kawam rek. Balla ji am loo xamante ni dama koy wax mu naqari ma lool. Egg sama biir xol. Muy suñu frère Pape Sow.
Pape Sow.
Monsieur le maire Alpha Bokar Xuma bu Sangalkam.
Pape Sow.
Téye bi ñu ko téye ci kaso bi. Ak suñu frère ñu àndal naqar nañu lool. Ndax day xale. Du suñu frère, ñu yaakaar ko. Sangalkam yaakaar ko. Kër Ndiallo yaakaar ko.
Ak Kër Daouda Sarr.
Ñëpp ko yaakaar.
Ñu jàppandoo nga ak tubaab bu ñuy wax Juan Branco ak maître Babacar Ndiaye. Libéré tubaab bi mu ñibbi France. Babacar Ndiaye ay mbokki avocat am génn nañ ko. Suñu frère Pape Sow ba léegi ñu bàyyi ko ci kaso bi.
Ba léegi génn.
Ba léegi génnul, mu ngi fa ak suñu ñetti frère. Muy Badara Xuma, ñoom ñaari bokk ndey ak baay. Baye As seen ñaari papa ñoo bokk ndey ak baay. Suñu doom mu Njaay, wax dëgg Yàlla yàgg na trop. Ak suñu beneen doom boo xamante ni ñu ngi koy wax Mor Samba, di doomu Alaaj Demb. Ñoom ñoo des ci kaso bi. Xamuñu si luñ nekk, xamuñu lu ñuy dund, te Pape Sow dañ ko yaakaar. Soxlay nit ñi moo ci gënoon gaaw, faj aajo kenn amu ci woon morom. Mais loolu lépp gisatuñ ko, xamuñu ci lu mu ne, xamuñu fu ñuy mujje, xamuñu fan la commune bi jëm. Ñuy tàllal loxo président Macky Sall di ko wax ne ko xale bi suñu rakk la, suñu mag la, dañ ko yaakaar. Ay carte fal ko. Muy candidat boo xamante ni candidat social la, maanaam yaa ñu doy kaay jiitu ñu moom la am. Ndax li tax yaa ñu doy kaay jiitu ñu, loolu ku ñu wóolu lañ koy wax. Tey ma jiite leen amul fen, tey ma jiite leen amul fen, mais kaay jiitu ñu am na. Loolu moo ko daloon.
Loolu moo ko dal.
Loolu moo ko daloon.
Mooy Pape Sow. Ah, moom tamit ñu koy ñaanal sunu borom defal ko jàmm ci foofu mu nekk, te Yàlla dimbali ko rek génne ko foofu mu nekk. Waaw, loolu nag moom xam nga doomu àddama bu ne lay dal. Waaw, ndax jombul kenn. Waaw, boo demee Yàlla xarit ba lay natt ngir dara jaal ko maa mu doon ku ñuy baal bu ëllëgee. Mais ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom dimbali ko ci foofu mu nekk, parce que Pape Sow nit ku baax la, nit ku yaru la. Ñoom ñoo bokk nekk foofu ci kër Daouda Sarr. Ah, muy nit ku baax comme ni nga ko waxee, di nit ku social. Ah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom fi mu nekk, di ñaan le président de la République Macky Sall, le président de tous les Sénégalais, ah, nga jàppale Pape Sow, monsieur le maire, comme ni ko sama frère waxee, ndax commune bi ñu ngi koy jooy. Xam nga, nga jàppale ko, nga libéré ko, wàññiwu la dara, lu baax rek nga ngay def. Ah, loolu boo ko defee di nga def lu rafet. Ah, Pape Samba. Waaw, maa ngi lay jaajëfal bu baax, di am mbégte ak contentement dalal la fii ci biir Bantamba TV. Incha Allah, naka la ñuy waajalee le 19 bu soobee Yàlla?
Waaw, le 19 ñu ngi koy waajal bu baax. Waaw, ñun waa Kër Ndiaye ñëpp a ngi koy waajal. Waa Yëmbal, waa Yéen, waa Bargny, ñëpp a ngi koy waajal. Waaw.
Incha Allah, incha Allah. Kooku mooy Pape Samb. Dégg nga, nee na mbokkam yëpp ñu ngi waajal bés boobu noonu, bésu le 19, ndax ki fi romb ñëpp tuddee la bés. Waaw, desee la tu la dara. Bàcc Guèye, ah, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ah, ma bàyyi la nga tàggoo ak ñi lay seetaan, wax ñu naka ngay préparer bés bi bu soobee Yàlla ak naka nga fas yéene ñëwee ak say mbokk.
Waaw, man moom daanaka sumay mbokk seetaanuñ ma. Dèjà ñi ma àndal rek ñoo ngi nii toog. Ñoom ñëpp bàyyiwuñu ma benn yoon. Fu ma gëstoo gis leen. Di jaajëfal Pape tam ak mbër yi. Ñoom ñëpp ma di leen jaajëfal. Bés ba ñu dugg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm. Mu nekk tam lépp suñu njiglaay.
Incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah, mu nekk suñu njiglaay. Mbokk yi, bés baa ngi noonu, bésu Tawfekh Production. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ah, le 19 août incha Allah, fële ci stade Ngalandou Diouf. Dégg nga, billet yaa ngi ni cherul. Ah, bloc yi. Waaw, ñaari parrain yi xanaa. Ku ci nekk lan ngay jàppale? Ah, bloc yaa ngi nii. Ah, nee na dina leen ci jàppale incha Allah. Ba ci géy nee na dina leen ci jàppale ci mbër yi.
Incha Allah.
Ah, Pape Samb tamit nee na dina jàppale incha Allah. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje le 19 août incha Allah, fële ca stade Ngalandou Diouf ak Tawfekh Production. Di leen ñaanalaat rek jàmm ju sax, sutura ju sax. Mbokk yi, bouquet canal bi bu leen ko fàtte de, 118 la. TNT bi numéro 9. Dama bëgg ngeen dugg ci YouTube bi, ngeen abonné massivement ci biir Bantamba TV, ndax dañu fas yéene béggalante ak yéen, ndax seen mbégte mooy suñu yitte. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Jaa ngeen jëf, one love dégg.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo di.